Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñiy topp ci màggalug Sarsara édition 2023. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Fas yéene ànd ak yéen ci édition bi nga xam ne nii mboolem taalibe yi ñu ngi ko doon waajal ay weer. Tey nag fii ci Touba Darou Manane la délégation bi nga xam ne nii moo ànd ak ONG Ahlu Café ci njiitalu Soxna Mame Issa Mbacké. Ñu ngi koy ñaanal suñu Borom may ko wér ak gudd fan. Liggéey bu mu nekk, suñu Borom mottali ko, ànd ak moom ba fas yéene, incha Allahu rabbi, ci yeneen édition yi mu teewe ko. Mbokk yi, xam ngeen ne délégation bi nag la ko dalee tamit Dakar ba ci fii ci Touba, ñoom ñëpp pare nañ. Tey nag ñu ngi ànd ak sunu jëwriñ Cheikh Abdoulaye Dieye ci.
Bis bi ñu ci war a dugg, dugg nañ ci. Oto yu ndaw yi itam ñi ci war a dugg, dugg nañ ci. Ñu fas yéene nag départ fii ci Daaru Manaan, fas yéene nag dem fële ca Louga ngir daje ak convoi, ndax ren sëñ Sidi dafa joxe ndigal convoi yi jóge Sénégal yépp ñu mën a àndandoo. Moo tax incha Allah suñu demee Louga danañ fa daje ak ay convoi yu bari, ñu jóge Dakar, ñu jóge Thiès ak ñu jóge ci yeneen gox yi ba fële ca 50 Kër Moussa. Incha Allah suñu jógee Louga nag ba ndekki ba pare nag la ñu fas yéene incha Allahu la taala dem Nouakchott. Waaye balaa ñuy dugg Nouakchott nag faaw ñu jaar Rosso. Bu ñu demee Rosso nag, foofu la ñuy defee suñu ay formalité. Bu ñu defee formalité yi ba pare nag, délégation bi nga xam ne ñoo ñu war a gàttandu fa lañ leen di fekk, ñu ànd ak ñoom incha Allah ngir fas yéene wéyi Nouakchott. Noonu daal lañ ko fas yéene incha Allahu taala.
Départ bi am na koo xam ne mi ngi daan ko gis. Mbégte mi mu daan àndal. Dafa mel ni moom nga doon jokkoo léegi, soxna si.
Waaw, soxna si, waaw, moom ñëwul nag, waaye xelam mi ngi ci liggéey bi, ndax yaakaar naa ne saa wu ma toogee ay quelques minutes rek dina ma woo, laaj ma mbooloo mi, laaj ma tam mbaa amuñ jafe-jafe, laaj ma tam mbaa yéen a ngi ci jàmm. Wax dëgg Yàlla, léegi nii bi may woo rek, li ma doon doyee mooy ndax départ ngeen wala départ gu leen. Ma ne ko suñuy départ incha Allah dinañ la woo. Kon nag nee na demul, mais xelam ma nga fa. Xam nañ ne tam nit ñëpp jàppale nañ ko ci li mu nekk. Ña fay teew tam jëmmam lañ fa teewee, xam na loolu. Biig bi ma demee ci moom di ko ziyaare, di ko tàggu, daf ne ma li ma jàpp daal mooy Sarsara yi ngeen daan def yëpp, Sarsara ren ji moo ci dàq. Sama ñàkk a teew du doon dara, ndax ña fa teew ñëpp samay jëmm lañ. Loolu daal la wax, waaw.
Kon nag mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak délégation bi rek dem ba fële nga xam moom mooy Louga. Dégg ngeen ni ko Cheikh Abdoulaye waxee ne convoi bi yëpp ren seen Sidi dafa bëgg mu nekk benn, ñoom ñëpp ñu départandoo, moo xam fu waay jóge rek ci réew mi ba ci ak ci yeneen gox-goxaan yi yëpp rek, fas yéene def benn convoi dugg nag Nouakchott, fa nga xam ne ni fa la lépp di dajee ci kanam Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Mourtada. Moom nag mu fas yéene jiite liggéey bi. Kon nag mbokk yi, ngi gis mbokki taalibe waa Ahlu Café ñu ngi noonu, xale yi nga xam ne nag ñoom ñoo ànd rek, ñoom loolu lañ leen di wan leen nga xam ne takku nañ ci bopp ba nag Dame Café ak équipe am pare nañ ñoom ñëpp. Kon mbokk yi, gis ngeen leen noonu ci seen laxasaay ak ci seen maanaam farlu ak Pastef bi nga xam ne moom la ñu wane ren ji. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ànd ak yéen rek fas yéene jëm jugal yi fa nga xam moom mooy Louga ci li nga xam moom mooy caravane bi.
Amdi wa sukri liman kulli bisa law ridan doona suutin inda sarsara law sana iwarid وعن البلا ثقات مسقاد لي من بني ديمان أنصاره لله كل لدى أبار مكرمات من أرتلنا وفي أجم من سارا إن الذين إلى سرزر قد قصدوا سيارة الفارخ دائرين أو شارا إن الذين إلى سردر قد قصدوا سيارة الفارخ دارين أو شارا naar yaa nga naan déetawaay Kajoor a gën sunum réew Seex Bamba mbër ma fa feeñ feeñut fa Gànnaaraay.
Jërëjëf Bamba Dior, jërëjëf ci li nga xam ne moom nga yëkkati ci bërëb boobu, bërëb bu sell boobu noonu nga xam ne fa la.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, li wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ci jiital nag sahibul fadila, jàmbaari l'islam, Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Amaat nañ mbégte mbokk yi, fas yéene àndaat ak yéen ngir dem màggali màggalu Sarsara édition 2023. Tey jii ci altine ji ñu bàyyi ko Touba ci pencum Daarul Mannaan, kër Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, altine dëppoo ak 29 ci weeru mai 2023. Mbokk yi, bi ñu julee suba rek la ñu xëyee foofee. Xam ngeen ne nag bu 10 waxtu ci suba jotee ba toftal 30 simili la ñu agsi fii ci Louga. Louga nag at mu jot bu ñu fi masaan agsi, soxna Maam Issa Mbacké nii lay def, wàcc ànd ak bokki taalibe yi, dalal fii bokki taalibe yi. Am na itam daayira bu leen di teeru, jox leen ay berne ñu saafoante, dooga nag waajiwaat fii nag ngir dëgmal Sarsara. Mbokk yi, loolu moo waral damay ànd ak sama caméraman nu xool jotaay bi, nan la bokki accès, nan leen accueillir, yan kàddu moo fi jëp incha allah ci fii ci Louga édition 2023.
Hamdi wa sukri liman kulli bisa law ridan doona suutin inda Sarsara law sana iwarid وعن البلا ثقات مسقاد لي من بني ديمان أنصاره لله كل لدى أبار مكرمات من أرتلنا وفي أجم من سارا إن الذين إلى سرزر قد قصدوا سيارة الفارخ دائرين أو شارا إن الذين إلى سردر قد قصدوا سيارة الفارخ دارين أو شارا naar yaa nga naan déeta waay Kajoor a gën sunum réew Seex Bamba mbër ma fa feeñ feeñut fa gànnaaraay.
Jërëjëf Bamba Dior, jërëjëf ci li nga xam ne moom nga yëkkati ci bërëb boobu, bërëb bu sell boobu noonu nga xam
Julli ci Seydina Mouhamed, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ñaanal soxna Maam Issa mu yàgg fi loolu te wér. Édition 2023 bi nag dañ ciy sant Yàlla ginnaaw suñu borom bàyyi nañu fi ñu fekke ko, Yàlla nañ ko fekkee at yu bari. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon di dem, sama borom bi teg leen ci yoonu jàmm, dem ak jàmm, dikk ak jàmm, te lépp luñ fa ñaanit suñu borom bi ful ko def ko ci réew mi. Di sant waa Ahlu Café yëpp rek, di leen ñaanal jàmm, di ñaan lii Yàlla nañ ko yàgg a fekke, te képp ku ci dugal sa ñaq Yàlla nañ ko yàgg a mban, te suñu borom defal ci xeewal yi sax dàkk barke Cheikhul Khadim.
Par rapport ak bu ñu daan ànd ak soxna si, gis nañ Pastef bi, ndax ren ji bi mu ñëwee leen, ndax xam nga mi ngi ci ab liggéey, nu ñaan sama borom may ko wér, nan la mel?
Waaw, dafa mel ne li ñuy wax ci yoonu Serigne Touba wi rek, amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Xam nga ni tey jii ren jii dafa mel ni moo ëpp doole convoi daaw ba. Te Yàlla dogal na ni soxna si mi ngi toog fi barab di liggéey. Liggéey boobu Yàlla na ko Serigne Touba defal ndam, te lépp lu mu ci sàkku it Yàlla na ko Serigne Touba defal. Mu mel ne tey jii mbooloo min yaakaar yëpp buñ fi taxawoon, ndax ñoom xaarim tey si ña nga fële ca kanam, bu fekkoon fii leen départ comme ñëpp dana doy waar lool. Kon ñu wax ki li ñuy wax rek, tànki yoonu Serigne Touba yi moom amul tànki gannaaw, tànki kanam la rek. Képp ku fi nekk rek nekkal fi sëriñ bi. Soxna si Yàlla na fi yàgg lool te bu déwénee it mu ànd ak ñun ci yoon wi, barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf Vieux Thiam. Serigne Touba daa wax ne waa qadi xawaaxiji la siina daamoo fii xidmatin wa hablahum maaraamoo. Di ñaan sama borom Yàlla ñi nga xam ne dañ koy liggéeyal ëllëg seen kër na nekk ci digg aljana. Loolu itam Serigne Touba bind na la ko boppam. Soxna si Samb, ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaar la, yéen kàddu ngay dénk bokki taalibe yi?
Xanaa di leen sant rek, ndax yoonu sëñ Touba moom tànk kanam la am, waaye amul tànk gannaaw. Te lii may def moom sëñu ma koo bañ, ndax sëñ Touba ma ko sant, te ñoo ko moom. Ndax soxna Maam Issa bi may xamanteeg moom, sama rakk jee tax ma xamanteeg moom.
Yàlla def loola di dox ba nëgëni. Sama ndékki li tamit muy dox ba nëgëni. Maa ngi ko jaayanteeg moom ca Sarsara. Fii dañ ko daan jaay ndékki yi. Première Sarsara bi ma demee, maa ko fekk ca saal ba, ne ko maam Isa, maa ma ne ko ndékki yi lay jaay Louga, maa ma ne ko teggil naa la ko bis naka tey. May ñaan nag ci doore Serigne Touba ak kattanam ak manam, ma di ko man bu baax a baax di ko def. Su ma demee ba mënatuma ko, sama njaboot gi di ma ko def. Maa ngi koy ñaan ci doore Serigne Touba, ndax maam Isa kenn mënu koo fay, ndax moom dafa baax, dugal nu ci yoonu Serigne Touba, kon kenn gënu ko. Kon nag maa ngi koy sant di ko gërëm, loolu rek moo doon kàddu yi.
Su gaawan bokk du moins ñu jégalu soxna Ndiawa, gis nga kàddu yi fi mu toll ak liggéey bi fi nga xam ne ànd nga ko bokki taalibe yi.
Waaw, ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin, di santaat Yàlla bu baax a baax ba nu Yàlla fekkeloo bis bi nga xam ne tey jii le 29 mai di départu Sarsara. Soxna Maa Issa Mbacke nekk ci ab liggéey, waaye mel na ne Mbacke mi ngi ci biir mbooloo bi ndax pas-pasam ak yitteem, ndax liggéey Sëñ Touba moom tànk kanam la am waaye amul tànk gannaaw. Soxna sax la ñu booleeg moom mooy Serigne Touba, waaye baatin la, ndax mën nañu ko ci télévision bi am ci moom cofeel, am ci moom yëg-yëg, ndax doxinam ak ni mu mel ak yoonu murit fi mu toll. Nga sant Mbàkke ba pare di doxi doxinu soxna Jaara, dox doxinu soxna Maasa Waalo. Kon soxna si dafa sopplu, dafa bëgglu, waaye muy ku baax, muy ku dëggu, muy ku gore. Yàlla boole ñoo moom. Keroog ba ma bëggee ñu yëg ne fi la ñuy jaar, ne ma soxna Jaw fi la ñuy jaar jëm Sarsara, ma ne soxna Ndey Jaag mi ñu bokkal daayira muy daayira ay Rahmati, nan ko jaayante, donte benn siwo soow la ak benn boolu laax, ñu dem yut leen ko. Ay booli laax la ñu doon indi fii ak ay syndicat soow, waaye sëdd day dem ba midi mu leen di naajeel. Mu ne soxna Njaw naa laax yi neex na lool, waaye dafay tardé liggéey bi. Ñu bu def ko ay xéewal yoo xam ne macha Allah. Daaw fekkuma fi, waaye dama téléphone ñoom soxna Ndey Jaag, soxna Toolu Kase, soxna Ayda Caam ñi ma àndal muy daayira Ahlu Rahmati bi, ñu taxawu ko indi xéewal yi. Ren jiit wax dëgg Yàlla noonu lañ ko taxawoo, di ñaan Yàlla, Yàlla saxal ko, Yàlla woo ñun tamit ca Sarsara. Di santaat suñu jëwriñ soxna sëñ Vieux Thiam mi waa Ahlu Café bu Louga, ak soxna Ayda Sam mi nga xam ne saa su nekk xéewalam yi du dakk, ak soxna Issa mi nekk ci barab bi, ak sëñ Adama Jaxate, macha Allah. Di santaat Yàlla bu baax a baax, yal na Yàlla doole dimbali ñun ñëpp ci barke borom Touba.
Ci turu soxna maam Issa.
Nekku fi waaye mi ngi fi.
Nee na mel na ni soxna si nekku fi waaye mi ngi fi.
Ndax ay tànk ma ngi fi.
Ndax ay tànkam a ngi fi. Ay bëtam a ngi fi.
Kon li ngeen di jëf ump ko.
Kon nee na li ngeen di jëf dara ump ko ci. Li ngeen di jëfit.
Gëm nañ ne Serigne Touba tax.
Nee na gëm nañ ne Serigne Touba rek a tax.
Bu ci lenn ngistal amoon.
Ndax bu ci lenn ngistal amoon.
Bu leen leeree du ñëw.
Bu leen leeree ne soxna si du ñëw.
Da ngeen di bank seen i loxo.
Da ngeen di bank seen i loxo.
Waaye lii kawe na suñu njort lool.
Waaye lii kawe na suñu njort lool.
Yàlla na leen Yàlla fay.
Yàlla na leen Yàlla fay.
Yàlla leen Yàlla dimbali.
Yàlla na leen Yàlla dimbale.
Yàlla nañ fi yàgg, Yàlla nañ fi yàgg fekk.
Yàlla nañ leen fi yàgg fekk.
Ñun de ñoo ngi jëm Sarsara.
Ñun de ñu ngi jëm Sarsara.
Waaye wérante wuñ ni.
Waaye wérante wuñ ne.
Seen jëf ji.
Seen jëf ji.
Ëppale wuñ leen ci Sarsara.
Ëppale wuñ leen ci Sarsara.
Buñ mënee taxaw.
Ndax buñ mënee taxaw.
Wala ñu mën a toog.
Wala ñu mën a toog.
Ba àgg Sarsara.
Ba àgg Sarsara.
Seen jëf ji la.
Seen jëf ji la.
Kon ñoo ngi leen koy seeral.
Kon ñoo ngi leen koy seereel.
Seeral soxna si ngeen Mu tegal leen jëf ji.
di ko seeral soxna si ngeen ko jaarale. Mu tegal leen jëf ji.
Ci loxol Serigne Yàlla ngeen ko gën a mën.
Ci loxol Serigne Touba. Yàlla na ngeen ko gën a man.
Képp ku ci def.
Képp ku ci def.
Bu déwénee Yàlla ko gën a mën.
Bu déwénee Yàlla na nga ko gën a man. Ku ci yéene woon a defet.
Yàlla nga am loo ci def.
Yàlla nga am loo ci def.
Ndax lii kat.
Ndax lii kat.
Du jëfi caaxaan.
Du jëfi caaxaan.
Yéene la.
Yéene la.
Ak pas-pas.
Ak pas-pas.
Xam nañ jamono ji ni mu Fi mu toll.
Ndax xam nañ jamono ji ni mu mettee. Ak fi mu toll.
Waaye lu jëm ci Serigne Touba.
Waaye lu jëm ci Serigne Touba.
Kenn du ci def di ko yëg.
Kenn du ci def di ko yëg.
Kon nag.
Kon nag.
Serigne Touba mi tax ngeen di ko
Serigne Touba mi tax ngeen di ko def. Yàlla na leen fay.
Ma lu ñu fa jëlee daal.
Neen lu ñu fa jëlee daal.
Yàlla nañ ko bokk ak Ci barke Serigne Yàlla nañ ko teewaat nag déwén.
Yàlla nañ ko bokk ak yéen. Ci barke Serigne Touba. Yàlla nañ ko teewaat na gën déwén.
Te mu gën a neex.
Te mu gën a neex.
Gën a ëpp.
Gën a ëpp.
Barke Serigne Touba.
Barke Serigne Touba.
Jëf bu Yàlla taxee nga wet ca ak nga wet ko ca ñooyam. Serigne Abdou Lahad Mbacké daan wax ne ab murit fu mu nekk doon fa benn wala ñaar wala mu defa ñett ak murit fa junni ñoo war a yem. Bu jëf ji bu Yàlla taxee dana day mel rek moom mi ngi Touba. Waaye jëf ji ngeen jëfaat tey, bu ngeen ko daan defal soxna Maam Issa Mbacké booba de kenn xamut woon nu mu demee, ndax boobu mi ngi ci biir jotaay bi di ko gis xolam di ci feex. Waaye tey jii bi nga xamee ne que jëmmam wuute na ko waaye xolam teewee na ko, ngeen defewaat ko na ngeen ko daan defee, day wane ne kon jëf ji Yàlla rek a tax. Yàlla Yàlla fay leen ci yiw. Mbokk yi, kon mi ngoog dig daje incha Allah fii ba Rosso Sénégal, Rosso Mauritanie, en même temps noonu lañ koy ànd ak yéen ba Nouakchott, en même temps ba Sarsara, ngeen di ci ànd ak seen bokku taalibe Mor Talla Kane Ndongal Touba ak ay caméramanam. Wa axiru dahwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Fallou Ndoye.